Mais bu ñu dellu si waatee ci sport bi, ci suñu gaynde yi, ndam li nga xamante ne am nañ ko ci keroog cérémonie bu am solo bi nga xamante defal nañ leen ko foofee ca Palais de la République, mais également ci cadeau yu am solo yi nga xamante ni récompense bi nga xamante ni Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësal na ko ci jamono bi nga xamante ni tamit avant ñu yegg ci cérémonie ba, moom El Hadj Diouf di kenn ko bokk ci staff technique bu Lions yi, di ancien footballeur sacré double Ballon d'Or, mi ngi doon sàkku ci état bi ñu delloo xale yi non seulement seeni terrain ba noppi tamit namp leen bu baax a baax. Mu mel nag li mu wax dégg nañ ko ci benn pàcc bi, ndaxte am nañ cadeau yu am solo, notamment 1000 terrain de 1500 mètres carrés pour joueur bu nekk foofee ca Petite Côte ba, enveloppe bu toll ci 75 millions par joueur.
Waaw, lii la grand champion El Hadj Ousseynou Diouf wax, man ànd naa ci ak moom bien sûr, parce que comme ni ñaan ku def lu rëy am lu rëy. Ñooñu fexoon ba jël Coupe d'Afrique bi 2022. Xam nga booy yi, boo xoolee ku ci nekk sa salaire par semaine rek daanaka que ëppul sax li ñuy wax. Vraiment, bu dee xaalis am nañ ko ba pare. Donc peut-être c'est à titre symbolique, dafa neex ñu ne fii nga xam ne am na ci booy yoo xam ne bu leen neexoon football France, xamuñ, dégguñ sax olof bu baax, mais dégg nañ ne fee mooy suñu dëkku maam Sénégal, ñu ñëw sol maillot Sénégal ba ñu sol maillot France. Donc réew mi tam amal na leen jukkal, même bu dee benn wàllu terrain rek ñu ne leen am nañ ko fii ci seen dëkk maam bi, lii suuf si ñoo leen ko jox, loolu lu rafet la. Léegi dama xamul lu ci biir tam, dama xamul lu ci biir terrain 2022 yi ni mu demee, mais gëm naa li El Hadj Diouf wax, parce que góob ma ne un président de la République mun na jël décision bu mel noonu di leen koy jox fekk terrain bi am na lu ci ñuul daal. Bu dee terrain bi daal amul lu ci ñuul, pour man nañ leen ko jox rek, parce que ñii bu defe naa bu dee affaire terrain rek, booy yi ci bëri nii mun fu leen neex ci Dakar mën nañ fa jënd kër te du leen wàññi dara, duñ ko yëg sax, parce que Yàlla may na leen, xam nga. Waaw, li El Hadj Diouf wax daal, man lu laa d'accord. Bu fekkente ne daal terrain dañ koy amul benn leer lu ci lëndëm ñu ye, parce que bu dee yelloo nañ ko, nañ leen ko jox. Lu bees yi tamit, Bassirou Diomaye Faye wax ko, le président na xam nga 6 hectares. Bon, li ma jaaxal mooy zone bi mu wax Penda. Foofu waaw, ndax terrain disponibilité am na? Bu dee pied dans l'eau la ñu wax ci domaine Pointe Sarène boobu, est-ce que loolu am na foofu tamit? Waaw, loolu question boobu dinaa ko poser, mais peut-être comme c'est un président.
Mais bu ñu leen ko mayee kay, c'est parce que am na.
Non, ndax am na laa, parce que xam nga foofu boo xoolee, non, boo xoolee Foofu terrain yu bëri, gars yi dañ ko kii, ah, jël nañ ko ba pare.
foofu seen ay investigation.
Waaw, jël nañ ko ba pare, parce que contenance graphique boobu lu day di 6 hectares, bu dee dafay jege géej gi, lu ñu naan pied dans l'eau, ndax am na fa, man daf ma jaaxal. Mais comme c'est le président de la République, l'autorité la plus informée du pays qui parle, peut-être que balaa mu kaa wax am na fu leer fu mu ko teg. Peut-être, waaw. Mais man dama ciy waxtaan ak ay nit daal.
Président précisé wul pied dans l'eau.
Non, am na foo xam ne nii gars yi ba loolu la may dégtal, moo tax quoi, damay dégg ñu naan pied dans l'eau, waaw. Bu dee
Peut-être ñoom ñoo ci am boobu compréhension rek.
Ah, amul phrase boobu.
Man moom li ma ko dégg, li ma dégg mu wax boobu, peut-être mën na ma échappé, li ma dégg mu wax. Mais Petite Côte, bon, peut-être mu échappé ma.
En wolof, en wolof waxu ko. Waaw, bon, xam nga Petite Côte bi de manière générale sax, boo xoolee foofu terrain yu bëri, bon, ci fu stratégique. Mais Petite Côte bi yaatu na.
Kon daal cadeau yi c'est bien mérité et que baax.
Non, c'est bien mérité. Moi je ne trouve pas de problème, ah.
Léegi ñu wax ci le cas Aliou Cissé. Astafurlah, Pape Thiaw.
Waaw.
Pape Thiaw, l'actuel entraîneur des Lions.
Oui.
Ginnaaw ni mu doxalee keroog foofee ci match bi. Santoon équipe am ñu génn ginnaaw ba ñu jàppee ni penalty bi naam, ñoom ci kenn si ñoom ma dégg ko ci Lamine Camara, d'accord nañu ne oui, penalty am na, mais nee na lu ñu d'accordul mooy but bu ñu leen rejeté avant penalty bi. Loolu moo taxoon ñoom ñu décidé bouder le terrain. Loolu maa ko dégg ci kàddu ki nga xamante ni moo di Lamine Camara, de kenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal. Mais lu ni mel nag dafa mel ni mu ngi koy rattrapé ba tey. Pape Thiaw nag def na sortie, expliqué wu na, nee na tamit mu ngi baalu képp ku nga xamante ni acte boobu heurté na la wala métti na la, waaye da di rek jour boobu xolam la jëfee, bëgg bu mu bëgg réewam la jëfee. Gis naa nag depuis lors ñenn ñi ñu ngi koy critiquer, rawatina yenn ci ay chroniqueurs sportifs yu fës lool ci réew ba Sénégal, jàpp ni boobu la acte dafa salir image yu football et que du acte bu rafet bu ñu mën a présenter ci àdduna wërngal képp. Ñeneen nag des sanctions s'en suivront, mais en tout cas le Sénégal tous derrière ki nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw pour le soutenir.
Waaw Penda, dañ bàyyi Sénégal tam, nit boo waxee xalaatam ñu ko yóbbu kër yaama di tax nga baal ma quoi. Waaw, ku nekk dans la vie sa agenda. Nit boo ko woowee ci plateau ne ko journaliste nga wala consultant, sañ na wax xalaatam. Nañ leen wax seen xalaat, après usage bi ci nit ñi di def. Man mi ça m'arrive, xoolal waa Pastef li ñu may sànni xeer. Ah, yenn saa yi ma wax loo xam ne daf leen arrangé, dañ koy wërale Sénégal yépp, parce que bu may wax man sama responsabilité rek laay waxee. Ah, je suis responsable de ce que je dis, je ne suis pas responsable de ce que les gens comprennent. Donc loolu dama koy def précision boobu quoi, parce que pensée unique tam baaxul quoi. Xam nga nekk jugé ko ci li mu wax rek, comme dafa joxe xalaatam, après bàyyi ko ba man sama xalaat la, man Thierno Diop man, parce que man dama gëm liberté.
Xam nga man kenn mënu ma ngalaa ba ma noppi, mënoo ma bañ jéppi ma xeelu ma ba ma noppi. Su ma waree wax, damay wax ba géej gi fer. Je dis ce que je crois devoir dire et n'ai de compte à rendre à qui que ce soit.
Ah waaw.
Yaa ma dégg sa len kenn len du fi lenn kenn te kenn lenu fi kenn. Mu leer xam nga. Bon, bu loolu weesoo, li jëm nag ci Pape Thiaw, man de Thierno Diop laa tudd, du ma football kon comme Pape Thiaw, waaye keroog li arbitre bi def, ñaawteef bi ñu def Sénégal, mënoon naa am réaction Pape Thiaw kat. Waaw, parce que man ku dugg sama page Facebook di nga gis ma bind rentrons, effacé wu ma ko ba tey. Bu ñu bàyyi penalty bi ñu koy tirer, fu ñu ko teg, fa lañ teg di tirer penalty bi tamit. Parce que mais loo xam ne nii loo mais lu ne fàng, mais kenn du ko jeex, noo koy tuddee leneen. Yow yaa ngi naan man sax dégg naa nga naan penalty bee bu kii bi nii noonu la, kii la bi ñu raté bi penalty la. Non, man amaguma preuve na penalty la.
Lamine Camara moo ko wax, maa ko seetaan.
Ah waaw, xalaatu Lamine Camara la, mais man li ma gis, yaa may dégg que dañ doon xëccoo, c'est-à-dire que action boy kii boy Pam kii El Hadj Malick Diouf bi, est-ce que maanaam loolu contact boobu bu amutoon dina teye? Xam nga du teye boy bi mbëkk bal bi, attention, du teye boy bi mbëkk bal bi, parce que boy bee ko ëpp.
Waaye xam nga tamit souvent ñoom les professionnels, ce qu'ils disent, ñun loolu.
Waaw, loolu laa la wax. Xam nga may man du ma professionnel, dama leeral ne man du ma professionnel, donte du ma cuune nag. Waaw.
Mënoon nga.
Bal bi yàlla may na ma ci lool. Ah mais mi ngi nii, bu la neexee nga teg image yi, man kay xam nga.
Ah bon?
Yaa mi ngi nii, image yaa ngi nii. Bu la neexee nga jox Bu la neexee nga woo tuuti mu jël teg bal boo ko téyee bu la neexul du wadd.
Mais grand Thierno waaye. Ah oui.
Non, dafa ma ne dama intéressé wu nag ay professionnel.
Kon yaa dàq football ñoom Mansour Cissé.
Non, dama yam ak ay mboy Mansour yi, ay Mansour yi nga may wax ak ay Boy Diallo.
Daa fay sax moom Mansour.
Ah.
Daa fay.
Ah tay loolu dafa xam naa day télécharger rek may boy. Non, xam nga donc Penda, man c'est que. Li xew Waaw, ba Mansour kay gars yi woowaat nañ la booy Mansour.
Ñëwaatal Sénégal set soo bëggee am toq ba. Xamul boppam.
Sama waa ji, sama xarit.
Teel a yëg succès moom moo tax dem na toog.
Waaw ñëwaatal Ñëwaatal quoi, bul topp buzz bi quoi, ñëwaatal. Mais Penda.
Oui.
May nuyuwaat waa Diallo ak sama xaritu Sénégal yëpp. Ak sëñ kii Ousmane.
Cheikh Ousmane Touré.
Cheikh Ousmane Touré. sama xarit.
Waaw, moom fayul, moom mi ngi am.
Waaw, gis naa keroog wax du rafet bu mu wax ci man quoi.
Mu ngi am buzz, Oui,
Maa koy woo, bëgg a woo boobu ba tey. Xam naa bagage yi rek moo ma jàpp. Sama sëriñ la quoi, maa koy ziare.
Dëgg la. Il est bien, Cheikh Ousmane.
Waaw, il est bien, waaw, maa koy ziare. Parce que loolu mooy Sénégal quoi. Xam nga donc Penda, lii nii doo xam yow noo koy commenter rek quoi li xew. Mais maa tey la quoi affaire bi, c'est que man dama toog xool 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 entre arbitre bi, mais kii daf ñu yàpp. Mais dafa leer quoi, lu ne fàng, c'est que kenn du ko jeex ne kii nii dafa ñëw rek pour xeex Sénégal.
Doy waar rek, doy waar.
Mais xanaa yow am nga possibilité, xam nga moon football bu njëkk ba sax ñu def ko rëccëg léegi lii, mais yow am nga possibilité def VAR. Gars yi signalé la VAR, nga def lu la neex. Mais ma ne rentrons lu fi wut. Comme gars yi coupe bi jaral na leen ko, mais bàyyi leen ko, nañu aj sax 20 ans quoi.
Non grand jour boobu moom ñëpp wax na, ñëpp wax na.
Waaw, voilà, xam nga moo tax man je comprends la réaction du coach Pape Thiaw. Moom laa la wax quoi, xam nga man sama xalaat loolu la man.
Nous le comprenons.
Donte nag du réaction professionnelle, du réaction bu Sadio Mané. Xam nga Sadio Mané wala El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom ay professionnel lañ, ñoom yàgg nañ fekkee situation ci football ak Claude Leroy, l'ancien coach, donc seen réaction mënut a yem ak sama bos. Mais franchement bu yemoon sax ci penalty bi nga ne waaw, mais ñii balaa ñaa egg ci marché ba lu ñu deful amut. Gars yi lépp lu ñu mën rek def nañ ko en œuvre.
Léegi loolu ban jàngal nga ci am? Football bu demee ba tollu foofu.
Mooy il faut faire le procès, soxna si, du football africain. Parce que d'abord FIFA, instance bi gën a mag tey ci football bi. Mais penn boo tapee tubee sa Waaw, mi waajaa ngi.
Arbitre baa ngi ni. Da ngeen niroo sax.
Toppee ñu mboro rek ni weñu mango.
Da ngeen xaw a niroo.
Ah kii kay yàlla bu ma niroog moom penn rek. Xam naa ne moo ma gën a rafet sax, mais nag yàlla bu ma niroog moom.
Kii kay gën a rafet, kii kay gën a rafet.
Li ndongoloo di woy, doonal ki nga doon, ma doon li ma doon. Dégg, doonal li nga doon, ma doon li ma doon. Na doon li mu doon rek.
Yow nga doon li nga doon.
Na ma doon li ma doon. Waaw, ma doon li ma doon, jàmm na ñooy. Kii moom penn daf ñoo toppee mboro ni weñu mango. Topp ñu rek. Ah mais kii ko yónni.
Avec le sourire en plus.
Ah non, boo xoolee kanam gi sax xam ne c'est mal, dafa am complicité quoi, xam nga dañuy wax dëgg. Mais penn, pour être sérieux, pour revenir au sérieux, xam nga man lu ma jaaxal, le premier ministre def, d'accord naa ci, rafetlu naa ko, le premier ministre Ousmane Sonko di woote jàmm.
Ah,
parce que loolu mooy, waaw, loolu mooy cëram quoi.
Mu ngi teew tamit Maroc.
Non, dinaa ci ñëw dugg ci deuxième volet sax bu ñu duggee ci diplomatie bi quoi. Suñu diggante ak Maroc. Parce que man yàlla dafa def dama ciy liggéey lu bëree bëri, xam nga. Dinaa ci ñëw après. Dinaa ci ñëw. Mais ñu yem ci terrain bi quoi. Ci rectangle bi. FIFA, heure boo tapé sa Google gis FBI, xam nga FBI bu ngand.
Bi nekk États-Unis.
Waaw, sax day enquête si ñoom, am loo xam ne dafa tey xelam.
Ah oui.
Mais dugal Google nga xool.
Lu war a tey xelam?
Mais xaalis bi daw ci kii bi nii, corruption bi dafa bëri ci football bi, bay wax sax blanchiment xaalis, mais xaalisu drogue bi sax dañuy am ay soupçons. Boo demee la mafia calabrese Italie, dañuy tudd ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw tifosi Juventus yi, dañ koy wax.
Calabre nag, boo ko déggee, Infantino mi jo tuumaalu ma kenn quoi, mais ay maamam, xam na ñaan Suisse sax, ay maamam foofu lañ jógee ci Italie de Calabre boobu. Dégg nga, mais ki nekk président fédération football bu Maroc bi nii tey, yaa ma dégg, gis que moom tey weer yee passé nee nañ mi ngi ci ëttu yéenekaay boo ubbee fii nii, dem na Amérique. Loolu bii boobu lii lépp amagul. Ah, c'était vers le mois de juillet. Ñëw dafa dugg parce que am na lu tee seen xel ci moom. Bon, mais bi ma liree presse marocaine bi, defe ne loolu dinañ ko leeral. Xam nga lu ñu wax ne Algériens yi ñoo leen di tuumaal rek, mais foofu tam ay affaire blanchiment ak yooyu lañ ciy tudd.
Ah, mais tout ce qui se dit sur la toile ne reflète pas la vérité.
Waaw, loolu laa la moo tax ma ne Mais ma ne, xam nga, ma ne coïncidence yi.
Souvent, c'est des gens même qui veulent peut-être
Pardon, soxna si, soxna si.
Succéder leen, ñoom ñooy nekk di di rubé ci biir.
Les coïncidences Non, dama ne les coïncidences sont troublantes. Ak comportement Infantino foofu ci biir compétition bi, ak arbitre yi ñu changé quelque temps avant, yooyu yëpp bu paree, parce que Infantino mi bi muy jàng Bi muy jàng université de Neuchâtel la xamanteeg ay kii yu bëri bëri, africains yu bëri bëri, dégg nga.
Tey na xel daal.
Mais li may wax nii du samay wax. Ah, man accusé wu ma kenn de, dama ne ni ki tam faut pas nourrir une paresse intellectuelle. Loolu mel nii boo amee ñu gis ne affaire tayef la, war nañ càmbar lan moo xew.
Tout à fait.
Parce que man boo gisee ma ne na Sénégalais yi ñëwaat, man damay xool toujours à chaque fois pays organisateur. Mais xoolal 2000 lu ñu def contre Nigéria, dama ne ba jour ba ay fas ñoo dugg ci terrain bi, mooy bi Khalilou Fadiga di toj kër gi, ñu jiital leen, amul Nigérian yi fan lañ mën a jaar ba egsi. Mais après ñoo jaxase situation bi. Gagné ñu 2-1. 2004 Tunisie, match boobu kenn dafa xam ñaata temps la durée après. Heure boo demee ba kii rek, gars yi arrêté match bi. 2006 Égypte, penalty boobu am ci El Hadji Diouf ku gisul. Léegi football bi war nañ xool, mais lan moo ci xew, pourquoi yeneen dëkk yi di xam nga Amérique fu dërëmam di dugg da koy càmbar. Bu ñuy dégg ci corruption FIFA ak yooyu, dañuy activer FBI. Mais ñun tamit war nañu xool, parce que lii nii dafa bëri ay coïncidences yoo xam ne nii dafa troublante. Même changement arbitre yi, lan la Samuel Eto'o xam ba tax muy wax loolu lépp, xam nga, parce que Samuel Eto'o, il a fait l'Italie un peu avec l'Inter. Donc tey dafa jot, loolu du affaire Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ou bien le roi. Man yooyu waxuma ci loolu, waxuma ci diggante état yi. Mais ñun ak ñun en tant que Africain, voilà laa wax ak suñu football.
Yow waxu football bi ngay wax, doxalinu football. Da nga jàpp ne gestion football war nañ ko xoolaat.
Non, dañ ko war a xoolaat parce que y a beaucoup d'argent, y a beaucoup d'allégations de corruption, vrai ou pas, il faut ñu enquête tam xam, parce que dama ne la au plan international y a des enquêtes. Tey boo demee Italie, lii ma la wax nii, mafia calabrese boobu noonu, mais c'est des journaux comme Équipe ñoo ciy bind, duñu ay journaux yu ndaw. Yaa may dégg, la justice italienne da ciy def ay enquêtes ak yëpp. Mais dafa jot nag fii affaire football bii nii ci Afrique ñu càmbar ko, parce que man li ma gis nii, mais lu kenn mësul gis la. Ba tey man damay toog di analyser ba tey lii lan la ko man bu ñu dooroon Sénégal du ma mera, dama lay waxal dëgg tamit, parce que du mérite. Bu boobaa dama naan li waroon am rek moo am. Bu ñu ñibbisoon, man du ma wàññi dara, dama lay waxal. Bu ñu toogoon 20 ans demuñ Coupe d'Afrique, wàññi ma dara, parce que lii dafa dootul football, kenn xamatu ko. Léegi nag il faut ñu arrêter ci. Et sous réserve li ma la wax nag, li premier ministre def ak président de la République ak yooyu, man loolu seen responsabilité la.
Heureusement que y avait notre Edouard ce jour-là.
Oui.
Yàlla Yàlla jàppale ko.
Y avait Sadio Mané. Waaw, y avait Sadio Mané.
Jàpp bal bi mu nekk moment yu neex waaye moment bi nga xam ñëpp amatuñu woon espoir.
Waaw, Dieu est juste, Dieu est
Mu jàpp bal bi, espoir bi ñëwaat, xale yi continuer waat seen football. Mais ci lu ni mel, léegi ñu dugg ci wàllu diplomatie suñu diggante ak Maroc, parce que match bi li mu dégénéré bëri na. Dégâts yi mu am bëri na. Gis nga suñu supporters yi nga xamante dem nañu doon jugé. Nee nañ finalement dañ seen procès dañ ko renvoyé ba au 4 février. Ñu ngi fa toujours. Gis nga tamit ay supporters yi, kenn ki ci am supporter bu ci ñàkk bakkanam. Tu te rappelles ci début yi.